من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديهم إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سدد لساني، نوير جناني، صف أماني وزد برائي. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina mbokk yi ñuy topp ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, dellusiwaat nañ ak yéen ci seen émission yi ñuy farataal di ko def ñaare ay bis bu nekk ci waxtu wi, muy émission boo xam ne ñaare ci laaj ak tontu la, rawatina laaj ak tontu yi nga xam ne dañ koy joyal ci wàllu gént. Kon ñu xam ne émission bi laaj ak tontu yi ci gént gi lay tëddee. Ginnaaw bi ñu leen ko tàmbalee boobaak léegi, mi ngi bëgg a am ab diir ci waxtu wi rek, waxtu wi ñu ko suñ borom mayee ñu am ak yéen jataay lu tolloo waxtu rek. Bu ko defee, mbokk yi nga xam ne amoon nañ ay gént yi ñuy laaj te xaj na laaj nañ ko ci, bind nañ ko ci ay commentaire ba tey tontu wuñ leen, ndax léeg-léeg commentaire yi dana bari bariwaay boo xam ne doo mën a tontu lépp rek. Comme niñ koy xewale fan yi sax, nga xam ne léegi dañuy jukki ci commentaire yi, bu ko defee def ci ak yaatal tuuti, ndax nemmeeku ngeen ne fan yi suñuy jëmm bari na li muy feeñ lool lool. Nag soppiku gi am ci TikTok a tax, ndax léegi bari na vidéo yi ñuy def yoo xam ne yu ci bare bari dañ koy suspendre. Moo tax ñaare ñu indi méthode boobu. Ndax xam ngeen ne sax suñ beneen compte bi nga xam ne jotoon na am 300 et quelques mille abonnés, compte boobu ci yu mel noonu moo tax ñu boole ko ba léegi doxatul. Bu ngeen seetloo sax, am na yeneen compte yoo xam ne ubbi nañ ko ci TikTok bi, yooyu tamit ku ci mën na abonné nga abonné ko, nga abonné ci. Waaye comme ni ma leen koy fàttalee saa yu nekk rek, mboolem vidéo yi nga xam ne def nañ ko tam yitteel la, moo xam yuñ def ci gént la, moo xam yuñ maye la ci ay tegtal, tam yitteel la, vidéo yi la nga fexe téléchargé ko, denc ko, wala boog nga bind ko denc ko ngir ëllëg boo ko soxlaa. Beneen bi it, xam ngeen ne bët bu set maa ngi soññee ci ngeen di abonné ci chaîne YouTube bi, ndax xam nga YouTube moo gën a garanti ñaari TikTok, te foofu tamit def nañ ci ay yaatal yu baree baree bari ci wàllu gént ak it ay waxtaan yu am solo ci fànn yu bari yoo xam ne def nañ ko ay waxtaan ak njàngale yu yaatoo yaatu. Mbokk yi nga xam ne ñoo koy topp foofu it gis nañ njariñ li bu baax a baax. Kon loolu it am na solo lool ngeen di nemmeeku chaîne bi. Bu ko defee, mbokk yi nga xam ne dañuy dugg ci émission bi di laaj gént, ñu leen di fàttali rek dañ koy tënk ci benn gént, bu ko defee ñu mën a jël nit ñu baree baree bari. Kon bu ko defee ku dugg rek nga xam ne benn gént nga am pour laaj ko. Am na mbokk yu bari yu yëglu, kon xam naa ñu tàmbali leen jël rek incha allah. Ñu jël sëñ Cheikh Gueye. Bisimilah, sëñ Cheikh.
Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi ziare.
Ñu ngi lay fay, alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi am jàmm ak tawfeex?
Jàmm rek, alhamdulilah, bisimilah.
Naka yitte?
Jàmm, alhamdulilah.
Waaye man de dama génnoon benn gént temps yii si ginnaaw quoi, ma bëggoon ko xam lan lu mu firi quoi.
Waaw, ca bisimilah.
Ah, dama géntoon ma yéeg si seret. Léegi nag man ak sama benn xarit. Après ba mu yéegee seret yi dem ba bañ demee ba mu yàgg, ñi tekki fas bi fenn quoi, si benn ron garab, garabu dimb quoi. Léegi biñ ko tekkee, Après man ma retourné quoi. Léegi bu ma retourné waatoo, bi ma ñëwaatoo, may wax sama xarit bi, ma ne ko ana fas bi? Léegi sama xarit bi dama fas baa ngi nee ma sànn ko, fekk fas bi mu ngi ko sànn si benn mu ngi ko sànn si ñax, mooy ñax mu muy sax bees nii bu verte bi. Waaw, mu ngi ko sànn foofu quoi. Léegi nag bi may dem si fas bi, ma gis ay gars yi ñi ngi rey foofu benn jaan, mais jaan ponkalam, jaan bu ñuul quoi. Léegi ñu ngi koy rey. Léegi ba ñu rey jaan bi nag, ba ñëw ba jege ko rek, jaan bi yëngatu. Mu wax gars yi ne ma ne leen deewagul de, deewagul de. Après gars yi di duur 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 ba mu yàgg, gars yi déplacé jaan bi yóbbaat ko feneen. Ma ñëwaat, ma wax gars yi ne leen ba léegi jaan bi deewagul. Après si la ko gars yi duuraat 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 ba mu yaakaar ne foofu daal, yaakaar naa ne booba dee foofu nag dee na quoi. Waaw.
Waa jëmmi yéeg ci saret moom, wala yéeg ci kaw fas, loolu benn mën naa nekk yoonu tukki, mën naa nekk it lu mel ne ngoro. Ngoro loo xam ne ci yow lay doon wala ci moom. Beneen bi it mën naa nekk yow sa jëmmi bopp it nga am gàllankoor boo xam ne rab da koy waral. Muy jaan jooju ngeen gént rey ko.
Waaw.
Jaan moom bu fekkee jaan ju mag la rek, ala kulli haal moom day tekki yàq. Mën naa tekki rab, mën naa tekki rab.
Waaw.
Waaw. Sa gént gi moom loolu laa ci jàpp daal, dégg nga.
Waaw, mais dee na de.
Waa kay. Waaw, loolu ci dara, maanaam xam nga gént moom fii ne bu fekkee wàllu rab la moom, doonte da ngay sang foo sanga woon gàllaaj fi mu ne. Lu jëm ci wàllu rab, mën ngaa gént gis ray jaan, wala nga gént ray lu mel ni kaña yu mel noonu. Teewul ne tekkiwul ne daf laa bàyyi, waaye day tekki rek ne danga ko jekku rek.
Dama ko jekku quoi.
Waaw, day tekki ne danga ko jekk, waaw, tekkiwul ne danga ko bàyyi, dalay bàyyi.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Waa kay, jërëjëf, kon ñu jël beneen mbokk.
Merci beaucoup, ñu ngi lay ziar bu baax, jaajëf.
Waa kay, jërëjëf. Ñu jël kana soxna Aysatu, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi ziar.
Waa, ñu ngi lay fay.
Dafa am benn gént bu ma gént démb bu ma jaaxal, ma koy laajte.
Waaw, bismillah.
Dama gént sama wayjur bu góor woo ma. Ba ma ñëwee nag, man ak sama mag bu góor ñoo ànd ñu toog. Ma fekk fa beneen waay boo xam ne sama mbokk la, mais xaw ma ko nii nii, xaw ma ko moom, mais waa jooju sama mbokk la ci biir gént bi. Léegi sama papa ne ma dama la koy may par force. Ma ne ko carrément duma sëy kooku, bëgguma ko, sëyuma ak moom. Mu wax wax jëm kaw, ma ne ko force duma sëy ak moom. Léegi après ci laa jógee dugg ci benn nekk. Ba ma duggee ci benn nekk, sama mag bu góor bi dem na. Après nag si laa wootee, bëgguma woon fanaan ci kër googu, néeg boobu bëgguma ci woon fanaan. Ma woo sama mag bi ne ko kaay jël si moom, dama bëgg ñibbi tey moom, bëgguma fi fanaan ndax maa ngi mer ci sama papa li ma bëgg forcer keneen takk ma. Après sama mag góor ba mu ñëwee di ma jël si nag, ba ñuy ñibbi ñu romb ci benn àll. Après ñu am ñu gis ay xale yu góor ñëw attaqué ñu, sama mag góor di xeex ak ñoom, ma gis deret di tuuru. Après nag fa laa yeewoo.
Sa papa mi ngi dund?
Ah.
Ah, sa papa mi ngi dund?
Waaw, mi ngi dund kay, mi ngi fi.
Waaw, loolu mën naa doon, mën naa bañ a doon maanaam jëkkër juñ lay may de, mën naa nekk it moom ci boppam lu mu lay sant wala lu mu bëgg nga def ko ba noppi nga gàntal ko nag. Maanaam tekkiwul ne xaj na dalaa bëgg a may koo xam ne bëggoo ko, mën na la sant loo xam ne wala boog mu digal la loo xam ne yow danga doo ko def. Lu mel noonu lay tekk, wala mu tere la loo xam ne nangu woo ko bàyyi. Waaw, léegi nag loolu moom boo ko loolu nag mën na la jural coow. Mooy ginnaaw bi xeex boobu nga gént sa mbokk mi xeex ko wala yu mel noonu.
Ah, dëgg la Kay, waaw.
Dégg nga? Waaw, loolu lay tekk, nga bàyyi sa xel bu baax.
D'accord, waaw, merci.
Tekkiwul ne dalay may koo xam ne bëggoo ko def.
Waaw, baax na.
Benn dalay tere dara nga bañ koo bàyyi, waaye mu digal la loo xam ne nangu woo ko def ak yu mel noonu daal.
Merci. Waaw, dëgg la kay, d'accord.
Dégg nga?
Merci, ok.
Waaw kay, baax na, jërëjëf. Ñu jël Alaaji Gay.
Bismillah.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, neen def?
Ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Waaw, jërëjëf. Xam-xam bi rafet na. Damay seetaan say vidéo yu bari ci YouTube beeg TikTok bi.
Ok, jërëjëf, barakallah.
Dama fan yële dama géntoon ma nekk ci douche bi di tuur ndox, waaye su may tuur ndox rek, li may tuur ndox yëpp sama tànk yi laay tuur ndox. Loolu moo nekkoon gént gi. Après ci laa yeewoo quoi.
Waaw, gént di tuur ndox.
Waaw.
Loolu moom njàqare luy dañ la.
Alhamdulilah bon.
Gént di tuur ndox moom njàqare luy dañ la. Moom baax na nga bañ koo def, nga saf ko ba noppi ci gént te defoo ko. Loolu mooy nekk coono yu jeexagul wala boog ay jafe-jafe yu des. Waaye ñaare boo géntee def ko ci gént rek, moom xamal na njàqare luy dañ la, dana tekki wërsëg.
Amiin. Man def naa ko, waaye ba ma koy def dama kaa bëggoon def ci douche bi, waaye li ma koy def yëpp mi ngi tuur sama tànk.
Dana tekki wërsëg woo Waaw, loolu ba tey wàññiwul dara, maanaam wërsëg la rek. Wala njàqare luy dañ, wala xaalis boo xam ne danga koy def foo xam ne gënalu la, du lu ay daal.
Ah, amiin.
Gént tuur ndox moom du lu ay. Bam des nag ñi nga xam ne dañuy gént lu mel ne dañuy nekk ci duus di tuur ndox, wala nga xam ne dañuy nekk ci duus di cabine, nga xam ne fekk boobu buñ yeewoo dañuy gis lal bi, fekk boobu ci lal bi lañ ko def, lu mel ne sawlal ci gàttal. Ki koy def moom day gént dugg ci duus normal, xam ne day mel ne ko ne ci duus dëggantaan, waaye fekk boobu mi ngi koy def ci kaw lal bi, nga xam ne day pare rek yeewu gis lal bi tooy. Loolu lu mel noonu rab a koy def moom, waaye comme ni nga ko génte nii saw rek, loolu wàññiwul dara. Loolu wërsëg dana tekki wërsëg. Ne boo géntoon ñu def ko sa néeg wala sa lal wala sa barab, wala nga doon listixaar kër nga gént fa am saw wala place, yooyu yëpp baax na, day tegte la wërsëg, dégg nga.
Amiin, jërëjëf, yal na Yàlla fay.
Waa kay, jërëjëf. Ñu jël soxna si, yaakaar naa Bambey ta dafa mel ni dem na. Ñu jël Abdoulaye Diouf. Waaw, kon mbokk yi ñu xame ko noonu rek. Ni ma ko doon waxee sànq ci vidéo yi nga xam ne def nañ ko te mu yitteel leen, boobaa na ngeen koy télécharger moo gën, ndax léeg-léeg mën nañuy signaler ñu supprimer ko, boobaa ngeen soxla ko te du ngeen ko gaaw a amaat. Bu ko defee mbokk yi nga xam ne dañuy dugg, bu ko defee ñu mën a tënk rek, bu ko defee ñu mën a jël ñu bare bare, ñu jël soxna Ngoone. Ñoom ñaar ku ci njëkk a jàppale rek day léeg-léeg réseau bi day mel ne day yeex, dama xamul nag ci man la wala boog ci ñoom la. Soxna Ngoone, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Na nga def?
Ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Jàmm rek, alhamdulilah.
Man de dafa am gént bu may damay gént, dafa daw lu bi may ñetti yoon ma koy gént. Dama mës a gént benn nit ku ñaari loxo la daal, mais kenn ki moom ku xees ki moo ma jox loxo, loxo bu xees laa gis mu jox ma loxo. Léegi keroog ma géntaat tamit keneen ñëw nuyu ma, mais moom loxo bi dafa gudd, mu bëgg maa xëcc, mais fi ma toog dew ma. Ba barki démb ma géntaat benn loxo bu ngand daal, bu ngand sax, mais kooku moom sama kii la ma jox, sama tante, sama rakku yaay ñëwaat nuyu ma, mu jaaxal ma nag. Mais chaque jour baal benn nit lay doon mooy ñëw jox ma loxo.
Loolu rab a koy def.
Ah, rab a koy def.
Loolu rab la koy def, waaw. Loolu rab wala bëgg a ñodd ci boppam mën na lay dikkee, waaye loxo danga ko gis, loxo yi day du nuroog nag loxo yi nit sax. Mën na mel ni loxo yi nit, waaye dañ, waaw, ma ne léeg-léeg mën nay loxo yi mën nay bañ a nuroog loxo yi nit.
Waaw, loxo nit la moom.
Waaw, waaye comme noonu nga koy gisee ni nga koy gént noonu lu bare bari. Loolu moom rab a koy def. Bokkul nag nga gént di dox di nuyoo nit ñi wala nit ñëw nuyu la, loolu moom bokkul. Waaye ginnaaw loxo kese Waaye ginnaaw loxo kese ngay gént di ko gis mu lay nuyu noonu, lu mel noonu rab da koy def, dégg nga, da ngay wut ay muslaayam rek.
Ah waaw, bi moom yii moom damay toog rek. Incha allah kay, jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf. Ñu jël soxna Ndey Ami.
Léeg-léeg dafa mel ne réseau bi du neex. Soxna day Ami, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waay salaam.
Salaamaaleykum.
Waay salaam.
Sëñ bi, maa ngi siyaare.
Ñu ngi lay fay.
Alhamdulilah.
Jàmm rek, alhamdulilah.
Man de dama am gént yu ma bëggoon ku ma ko leeral. Dama géntoon daal ay nag.
Waa, benn rek ngay mën a wax nag, dégg nga?
Waa, benn gént la, waa, incha Allah.
Waaw.
Dama géntoon daal man ay nag daal, nag yu bari daal ñëw jubal si ma. Nag yi nag, mais nag yi dañoo suur, dañoo suur, nag yu ngande la, dañoo suur, seen béjjén yaa ngi jub taxaw. Après ñuy ñëw jublu si man. Nag yi nag am na yu weex, am na ñuul encore. Man nag bu mu ñëwee di jub si ci man, damaa mel ni ku xaw a ragal nag yi, taxaw daal làqatu ci lu mel ni benn néeg, néeg bi amul kubéer. Ma taxaw si bunt bi di for ay xeer yu ndaw di leen ko sànni pour ñu dem, mais nag yi daal demuñu, dañ maa jubal si rek si gént gi. Mu jaaxaloon ma, ma ne xaama laajte ko.
Waaw, bu dee nag yoo xam ne dañoo jëm si ci yow, jëm si goo xam ne jëm si raglu la, lu mel ne ñu lay dàq wala ñu mel ne bëgg laa mbëkk, loolu moom ñaare seytaane da koy def.
Mhm, mhm, mhm,
Rawatina boo nemmi ko sax mu nekk nag wu ñuul, loolu lu ci gën a bari seytaane da koy def.
mhm, mhm,
Waaye bu fekkee ay nag la yoo xam ne yow yaa ko moom, nga xam ne dañ ci biir gétt gi, day mel ne sa gétt la, wala boog nga gis ay nag yu suur taxaw, loolu moom ñaare ay ati naataange lay doon moom.
mhm, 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 mhm,
Bu dee nag yoo xam ne nag yu ràgg la nag,
mhm.
loolu day tekki ay at yoo xam ne ay ati bekkoor lay doon.
Nag yi moom ràgguñu te ñëwuñu tamit pour mbëkk ma, mais man maa ñemewul woon nag yi rek, man daal maa xaw a mel ni ku leen ragal daal.
Waaw. Yaa leen ñemu, yaa leen ñemewu daal, waaye deful ñu la dara.
Waaw. Waaw. Déedéet, defuñu ma woon dara, man maa leen ñemewul te ay nag yu suur la tamit.
Waaw loolu waaw loolu moom Waaw, loolu moom wërsëg la, naataange la. Waaw, nag yu suur nag moom day li mën a tekki dafa bari, mën naa tekki ay ati xéewal ci ak wàll.
Alhamdulilah. Alhamdulilah, alhamdulilah.
Mën naa tekki li ma la wax nag, dama koy wax ngir yaatal rek mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy toppale ak jàngale. Masala bu fekkoon nag koo xam ne ku dugg danga dugg xalwa wala ngay ñaan dara, nga gént ñu gis nag, ñu wan la nag rek, loolu day tekki boobaa loolu sarax lay doon.
Waa, guddi googu moom dama doon ñaan Yàlla ay ñaan yu kii sax, ndax dama xawoon a nekk daal ci am yu ma nekk yu ma xaw a metti, may ñaan Yàlla bu baax sax, di ñaan Yàlla laa ilaha illa anta subhana inni kuntu mina saalimina.
Waaye comme ni ko gént nga xam.
Loolu laa doon ñaan ba ni may nelawee si affaire fajar gi nag si laa géntee nag yooyu noonu nag.
Waaw. Waaw, loolu naataange la de, loolu naataange la, dégg nga.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Ok, jërëjëf, ñu jël yeneen mbokk, ñu jël beneen mbokk, ok.
Aywa, jërëjëf. Jërëjëf. Aywa, jërëjëf.
Ñu jël beneen mbokk bu jàppande comme ni ma ko doon leerala sànq. Bismillah.
Bisimilah.
Bismillah, waaw, bismillah soxna si.
Waaw, sëñ Jili, ñu ngi lay ziyaare.
Ñu ngi lay fay.
Yàlla Yàlla nangu. Sëñ Jili, man daa am benn gént ma bëggoon a leerlu.
Alhamdulilah. Waaw, bismillah.
Dama gént dugg ci kër, am kenn ku may bëgganteel, ma dugg seen kër. Mel lu fa teg bool génn dem. Léegi bi ma génnee di dem, yaayam gis na ma ak jabaram. Mais bi ma génnee di dem ba ci yoon bi, dama mel ni ku yor sama loxo mbopp, waa ji topp ma sama ginnaaw. Bi ma toppee téye sama loxo bi, ma fipp, ma bàyyi ko, ma ne ko pour mu bàyyi ma. Après mu continuer téye sama loxo, ne ma taxawal, lan la, lu mer? Xam naa le premier incha Allah dinaa ñëw ñu daganal suñu diggante, loolu jarul ngay mer. Daal di yëkkati am lu ma jox.
Waaw, xam naa loolu nga gént de, bu fekkee comme ni nga ko waxee, nga xam da nga dugg seen kër, nga teg fa bool daal di génnaat. Loolu xam naa yéen ñaar seen diggante war nga ko waajalaat bu baax. Waaw, ndax mën nga faa bañ a yàgg daal. Waaw, boo fa sëyee mën nga faa bañ a yàgg de.
Baax na, sëñ Jili.
Yaa ngi may dégg, loolu dañ ciy bàyyiwaat xel bu baax te nemmi ko waat bu baax seen diggante.
Waaw.
Ndax léeg-léeg bari na ci loo xam ne lu nit di bëgg a dugg fekk boobu xam nga li saxaar ñu bari dañoo yaakaar ne danga koy kii, danga koy def.
Incha Allah, waaw.
Bari na ci loo xam ne ñaari nit ki lu muy bëgg a dugg, lu ci bari Yàlla da ko koy wan, da ko koy junj. Waaw, léeg-léeg nag lim lay junj nga xam ko, léeg-léeg doo ko xam, moo tax nga war a laaj. Waaye bu fekkee noonu la demee moom, teg boobu nga teg ci bool bi daal di kii daal di génnaat, loolu moom gënul daal ci ñaar ñu war a ànd.
Waa kay, baax na.
Jërëjëf sëñ Jili.
Waa kay, jërëjëf.
Léegi ku soxla woon sa numéro la.
Waaw, numéro bi danaa ko joxe léegi rek, toppal émission bi incha allah.
Incha allah, jërëjëf.
Danaa ko joxe bu soob Yàlla. Waaw, mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy message, Serigne Abdullahi Fall ak ñeneen mbokk yi nga xam ni di ziyaara ak di yónnee kër ak seen cant, jot nañ ko bu baax te ñu ngi leen koy dellu bu baax incha allah. Message yi yegsi na, kon ñu jël beneen mbokk. Yaakaar naa kii soxna Roqaya Sonko. Bismillah, soxna Roqaya, fekkee jàppandi na. Soxna Roqaya, fekkee jàpp.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Asalaamaaleykum sëñ bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi ziyaar.
Ñu ngi lay delloo ziyaar yi.
Yal na Yàlla nangu ziyaar.
Alhamdulilah, bismillah.
Waa man dama gént doomu Sëñ Fàllu ki nekk Ndindi.
Waaw, waxal.
Ki nekk Ndindi moom laa gént daal, mu toog ci taatu garab.
Ma ne xames na ko, waxal. Waaw.
Taatu garab bi, man ma taxaw ki toolu banaana ni taxaw jàkkaarloog moom. Moom man may wax, moom waxul, mais mu ngi toog di ma xool, jàkkaarloog man toog di ma xool, mais moom mu ngi toog ci taatu garab bu mag, man ma taxaw nii ci toolu banaana ni jàkkaarloog moom. Loolu mooy gént bi.
Waa, gént yu mel noonu, gént day boole ay nit. Gént ñaare day boole ay nit. Boo fa mënee dem mu ñaanal la rek. Boo fa mënee dem mu ñaanal la rek, nga dem fa.
Waaw.
Sa gént gi loolu lay junj, dégg nga.
Waaw.
Waaw, toolu banaana bi nga taxaw nag moom
Waaw, bu soobee Yàlla.
xeewal la, naataange la moom.
Macha allah.
Waaw, bu fekkoon ne da ngay bëgg a dugg ci ab sëy moom wala yu mel noonu moom, gént nekk ci toolu banaana, loolu xeewal la, dégg nga.
Macha allah. Jërëjëf. Aha, d'accord.
Kay, jërëjëf soxna, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla fay.
Ñu jël, jërëjëf, ñu jël ku baax kooku, Sëriñ Abdallah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ok, baax na, mën ngaa wàcc, ah.
Jërëjëf, ok. Fatou ay wàcce na wàcce.
Sëñ Abdullah.
Rahmatullah.
Bismillah, ku baax.
Maa ngi lay ziyaare bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay. Ñu ngi lay fay, ku baax.
Seex bi Dama lay suivre bu baax a baax de.
Waaw, bismillah. Waaw. Tubaarkàlla.
Waaw.
Bismillah, ñu ngi waaw.
Tey de damaa gént gént gu ma jaaxal. Tey damaa gént gént gu ma jaaxal.
Waaw, waxal Cheikh ma, waaw, waxal, bul taxaw, waxal rek.
Dama
Waaw.
Waaw, mooy damaa gis ñaari booy yu yor benn mbaam ak benn mbaam boo xam da leen romb, ñu takk ko sareet muy daw. Ñaari booy dañoo yor benn mbaam romb ma. Jaaxal ma lool.
Waa, loolu de moom daanaka lu sa xel jàpp la rek. Xam nga gént moom dafa bari ay xaaj. Am na ci loo xam ne lu xel mi di jàpp jeexital ci ay nelaw, bu tëddee mu gént ko loolu.
Ah.
Ma ne loolu du lu wàññi dara, wàññiwul dara.
Waaw.
Loolu moom mën naa nekk loo xam ne sa xel a ko jàpp rek.
Waaw.
Loo dund ci bëccëg gi rek, nga tëdd gént, nga tëdd guddi mu ñu wan la ko. Waaw, waaye loolu nga gént nii moom gisuma ci am piri, dégg nga.
Waaw. Man maa ngi Espagne nii nii.
Gisuma ci lu gis. Waaw, loolu laa ma ne.
Waaw. Ama Espagne laa Espagne laa nekk nii.
Loolu gis. Waaw, moom waaw, ak foo mën a nekk, loolu laa wax, dama ne da ci am gént yoo xam ne loolu moom lu sa xel di jàpp la.
Waaw.
Bu ma nee lu sa xel di jàpp nag, loolu mënoon naa jeexital ci sa xel bu yàgg nga jàpp ko, nga tëdd gént lu mel noonu.
Ah. Wa
Waaye loolu gisuma ci tawil li nga gént ni, gisuma ci tawil, gisuma ci lu ñuy tawil.
waaw. Ah, dëgg la.
Dégg nga, du lu aay daal.
Waaw, léegi sa Sa numéro bi yitte woon naa ko lool.
Waa, topp ko rek, dinaa ko joxe léegi rek incha allah.
Waaw, si kàttan Yàlla maa ngi déglu. Jërëjëf waay.
Dinaa ko joxe léegi. Waaw, xam naa numéro bi, mbokk yi nga xam ne ñoo koy laaj te soxla ko, 77 la, 77 743 30 92. Yaakaar naa ñu ngi koy jël 77 743 30 92 mooy numéro bi, te am na WhatsApp. Bu ko defee, comme ni ma ko waxee léegi rek, da ci am gént yoo xam ne moom daanaka amul taawil, wala ñuy tudd adgaasu alam, loo xam ne day jeexital ci sa xel. Mën naa nekk jeexital goo xam ne jeexital gu yàgg la, mën naa nekk jeexital gu yees la. Waaye comme noonu loolu mu gént moom, man gisuma ci luñ mën a firi, gisuma ci taawil. Waaw, kon ñu jël mbokk yi nga xam ne lu mel ne soxna si ba xam. Bismillah ko.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, ku baax.
Waaw, Cheikh bi, ñu ngi lay ziare bu baax a baax, di rafetlu liggéey bu baax a baax, di ñaan Yàlla fay la ci yiw ak xéewal.
Amin, amin, te boole ñu.
Waaw, man nag waaw damay gént, faral di gént lu bari, di jullee ndoog sama papa, te moom daa génn àdduna, mais bi paa nag waxtu timis lañ doon julli, ma ñëw lalal ko der bi comme nin daa def rek ak xale yi kër ga yëpp daal. Mais bi ma lalee der bi ba ñuy commencé, dama ñëw bay bëgg a liqaam, mu ne ma déedéet, moom mu liqaam daal ne ma doxalal, man ko déedéet déedéet, mu insisté ni ma doxalal, ba finalement ma mujj jiite julli gi timis, ba daanaka laay yi ma ci jàng yëpp jàpp naa ko ba julli gi yegg. Waaw, après ñu toog noonu tàllal loxo ñaan. Waaw, ma ne woon naa la laaj ndax moom nekkatul àdduna, ma ne naa la laaj ba xam gént googu lu mu tekki. Jërëjëf.
Waaw, gént googu de moom yow mi koy laaj sax xam nga ni baax na, ndax assalaa moom lugatan addu'a mooy tekki ñaan gu nangu. Beneen bi it, ku génn àdduna moom nga gént ko muy jaamu Yàlla comme niñ ko xamee ak jaamu Yàlla gu mën a doon, loolu day tekki ak texe ci moom. Bu fekkee yéen ñaar a koy bokk di ko def nag, loolu mën naa tekki it yow ndimbal looy am yow si jëmmi bopp, ak i tamit xañ ne xolam sedd na ci yow daal. Waaw, lu baax la de, aajo ju faju la, aajo maanaam lu mu làmbal daal lépp a baax. Mën naa tekki aajo ju faju, mën naa tekki màndargam ñaan gu nangu, mën naa tekki ngërëmal waay jur, yépp a baax. Waaw, dee koy dolli di ko gën a ñaanal rek. Waa, dafa mel ne soxna ku baax ki, dafa mel ne ku baax ki déggatuma, waaye ala kulli haal loolu mu waaw, man yaa ngi doon dégg li may wax.
Allo. Waaw, maa ngi doon dégg, maa ngi doon dégg. Jërëjëf, jërëjëf kay.
Waa kay, baax na, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, yal na Yàlla fay la yiw te dolli xéewal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Xam naa numéro bu fekkee am na fu mën a barkeeloo rek, di barkeelu ci connexion bi léeg-léeg itam du ko yàq daal.
Waaw, moom day loolu de santuma ko kenn moom, ndax émission bi moom dama koy maye.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Ak ñi nga xam ne ci moom dama koy, waaye bu dul émission bi nag nga xam ne danga maa bëgg a woo rek laaj ma gént moom. Loolu moom dana am luñ lay teg moom.
Alhamdulilah, xam parce que man tamit yàgg naa suivre say gént yoo xamante ni dama ko daa gént ba yooyu tamit, wax dëgg neex Yàlla gis naa ko, ndax fi mu ne maa ngi Canada, am naa fi 2 at, waaye saa su nekk sa gént yi daal fii laa daan xoolee, lu ma daan gént ci yow laa ko daan xoolee. Sant naa ci Yàlla bu baax.
Alhamdulilah, moom day yaakaar naa.
Waaw, jërëjëf, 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 xam naa ko après. Jërëjëf.
Barakallahu fiik. Waaw, ñu jël caat. Bismillah, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Bismillah, waaleykum salaam, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay fay, alhamdulilah.
Alhamdulilah, ñu ngi rafetlu émission bi, macha Allah, am na solo trop.
Ok, jërëjëf.
Waaw, dama amoon benn gént bëggoon cay leeral.
Waaw, bismillah.
Waaw, damaa géntoon ma war benn fas, bi ma waree fas bi di ko dawal, ma di ko dawal, di ko dawal ba ci yàgg, ma romb ñetti xale. Ñetti xale yi ma romb, sama mag bu góor moo leen jur. Ñoom ñëpp ay góor lañ, mais ay xale lañ. Mu leen romb, ñu ngi làqatu fenn di Mel ni kuy nelaw, ñi nelaw noonu, ma romb leen fa, yéen da ngeen daw jàng, yéen nga waroon a jàng, jàngu leen. Bu leen seen papa gisee ngeen xam. Mu mel ni seen papa la ñuy làqatu, ñu ne xaar dañu toog fii ba wàcc jot, ñu daal di ñibbi di làqatu seen papa. Léegi ku ci nekk mën naa di jël, fekk fas bi mooy war, yoroon naa ab yar. Léegi kenn ku ne dóor naa la benn yar. Léegi après ci laa continuer, laa dawal fas, di ko dawal, di ko dawal, di ko dawal xel yu rëy. Bi ma demee ba àgg ci gétt bi, après ci laa wàcc, daal di yeew fas bi. Bi ma koy yeew fekk naa fa beneen fas bi ma waroon, fasu xonq la, bi ma fa fekk fasu xonq la. Léegi après ma daal di tànk ndox, mel ni ku koy wëgg, ma jàpp ak sama benn rakk, ñu jàpp mel ni ku koy wëgg, waaw. Après daal, mais sama mag bi mu tourné moom itam fekk na fa xale yi foofu, gàddu ci benn xale, yëkkati ko nii ci kaw. Léegi mu doon lu ma jaaxal, bëggoon ci ay leeral la.
Waaw, maanaam war fas nag moom bari na lu muy doon lool ab sëy. Bu dee ci ku góor ki ak ku jigéen ki, mën naa doon soxna comme noonu nga ko génte.
Wér na, wér na, wér
Mën naa nekk soxna soo xam ne bo benn soxna soo yor wala boog soxna sooy bëgg a dugg. Bu fekkoon ne danga gént gis aw fas ngay bëgg a dugg ci soxna, danga xam ne fas soxna soo am daraja la. Waaye war gi nga ko war nag di daw ak moom, loolu mën naa tekk not gi nga koy not ak déggal gi mu lay déggal ak yu mel noonu. Gént di dóor nit nag bokkul ak gént di xeex.
Wér na, wér na,
Ñu bari dañ koy jaawale. Bu fekkee danga gént yow yaay dóore yow, maanaam loolu day tekk yow ña ngay dóor danga leen di jox, xañ na loo leen di defal la.
Wér na, wér na, wér na.
Waaw, bari na ci takk-takk yoo xam ne waaw, maa koy takkal sama bopp fi ne ñaare boo géntoon ñu dóor la dóor yu metti, loolu lay tekki wërsëg wuy ñëw ci yow wala boog luñ lay defal teraanga ci lu gën a bari.
Wér na, wér na, wér na.
Waaw, loo leen di defal la rek. Waaw, mais jëmmi fas yooyu moom mën naa nekk ay soxna daal.
Mais mais mën naa soxna de.
Ay soxna Ci waaw, ma ne boo gént mën naa doon ay soxna.
Waaw.
Waaw, mën naa nekk ay soxna yu la déggal wala yu demee noonu, wala soxna su baax. Waaw, bu fekkee am nga soxna, mën naa nekk soxna su la déggal. Bu fekkee amagoo soxna te bëgg ci dugg, nga gént gis fas comme noonu nga ko génte, nga xam ne mel na ne tàggatu na, mën naa nekk ku la déggal ku baax. Bu doon fasu màmm nag, fasu màmm wala fas boo xam ne danga ko war mu daane la, loolu boobaa mooy doon gàllankoor. Bu fekkee ab sëy la, dañu xam ne day am gàllankoor. Bu fekkoon na tukki la, dañu xam ne day am gàllankoor. Bu fekkee loo bëgg a dugg la, dañu xam ne boo ci duggee dana am gàllankoor. Bu fekkee ko bëgg a àndal la, nga xam ne boo ci duggee dana la war.
Wér na, wér na, wér na.
Dégg nga? Waaw, yaatal yooyu nag dama ko yaatal rek ngir mbokk yi nga xam ne ñoo ñu topp, ñoom it ñu mën ci jëlewaale yeneen xam-xam, dégg nga?
Macha Allah, macha Allah.
Waa kay, jërëjëf, barakallahu fi.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, bu ko defee mbokk yi nga xam ne dañuy soxla numéro bi, ma baamtu ko rek: 77 743 30 92, 77 743 30 92. Bu ko defee émission bi moom sàkkuwuma ci dara. Mbokk yi nga xam ne ñu dajale seen gént tey tamit war na, ndax nga xam ne dañ lay safoo saa yu nekk, war na léeg-léeg nga am ak ñoom jataay boo xam ne jataay yu laaj ak tontu la ak lay werante, loolu lañ ci jublu. Waaye nag bu jéggee émission bi nag, nga xam ne danga bëgg a woote di laaj ci gént en privé moom ak ci téléphone bi wala ci WhatsApp bi, su boobaa nag dana am luñ lay teg moom loo xam ne danga ko barkeeloo. Loolu dañ la ak fàttali lay doon rek. Kon ñu jël beneen mbokk bi nga xam ne mi ngi ci ligne bi, mel ne soxna Ndey Marème, bu fekkee jekk na. Soxna Ndey Marème, bu fekkee jëkkul ñu jël keneen, ñu jël sëñ Momar Diop, bismillah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, ñoo ngi lay ziar sëñ bi.
Ñu ngi lay fay, alhamdulilah.
Lay nuyu bu baax a baax kay.
Ñu ngi lay fay, alhamdulilah.
Waaw, man de dama amoon gént daal. Waaw.
Waaw.
Gént bi ne damaa gént daal, gis ab as ndawal la daal, ndawal gu bari daal bu ñu def comme dañ koo sàmm la, mais daal dañ ko teg si béréb daal, mais ndawal gu bari da ngay taxaw ci di seen nuñ ko tegee daal, comme ay saam daal, mais dafa bari.
Ba pare ndawalu xar la. Ba pare dafa ñor tamit. Damay dañ ko togg yëpp daal ba mu ñor, ñu teg ko noonu def ko comme ay saam. Mais gis naa ne daal man dama si ñam daal si bopp bi, boppu xar bi si laa dagg daal. Waaw, dagg naa si as tuuti daal di siy lekk daal. Mooy gént bi.
Waaw, loolu nag ñaare naqar lay doon. Waaw, gént lekk ndawal moom bari na ci ñoo xam ne naqar lay doon. Waaw, seetlu naa ci nag am na ci benn benn ñoo xam ne ñoom buñ ko génnee wërsëg lay doon.
Wërsëg.
Waaye wërsëg, waaye li ci ëpp nag ci nit ñi loolu ñaare naqar lay doon, loolu nanga ko xam. Te nanga ko def ab tarkib. Waaw, gént lekk ndawal moom bu dee rawatina bu dee ndawal gu ñor, loolu ñaari naqar lay doon. Bu fekkoon ne fi mu ne ndawalal ginaar la, lu ci gën a bari dëj lay doon. Naqaru dëj lay doon. Bu fekkee ndawal goo xam ne du ndawal gu ñor, loolu ay wax lay doon, lu mel ne ay coow yoon yu demee noonu.
Coow lay doon.
Waaw, wala feebar.
Waaw, mën naa jaar.
Amaa jëmmi nag Amaa jëmmi nag.
Waaw.
Waaw, bu fekkee ne ay saam la, da nga gént ñi def ko ay saam nii rek nga séen ko nii.
Waaw.
Loolu moom sarax buñ la tegtal la.
Waaw.
Dégg nga.
Waaw, noonu laa ko gisee daal, mais dafa bari daal, dañ ko def ay teg-teg noonu ba mu bari noonu, da ngay taxaw di ko séen sax.
Waaw, waaye ginnaaw nee nga lekk nga ci nag moom, loolu boobaa xam naa as naqar lay doon rek. Waaw kay, baax na, jërëjëf.
Ok. Ok, jërëjëf, jërëjëf.
Barakallah.
Ok, merci.
Ñu jël soxna Daba. Waaw, comme ni mu doon wax sànq ci ndawal rek moom. Bismillah.
Waaw.
Waaleykum salaam. Bismillah.
Waaw, man dama doon laajte, dama géntoon nekk ci benn jataay, après nu toog ni lekk ñalangu sef, te man mosuma ko lekk sax. Nu toog di ko lekk, après benn jataay ci fekk si jataay bi ñu nu bàyyi leen bool bi, ñoom tamit nuy lekk, mais jataay bi damay niru jataayu daayra. Après bi ma jógee ci jataay boobu, dama génn yem si fu mbale nekk, ma fekk xale bu jigéen boo xam ne man xam naa ko, may wax ak moom. Loolu laa doon laaj.
Waaw, ñalang de moom wàññiwul dara. Bu fekkee nag dafa am lu mel ne ndawal moom, bu boobaa lay nekk naqar. Waaye bu fekkee danga ko gént noonu rek nga xam ne amul ndawal, nga bokk ko mbooloo.
Déedéet, amul ndawal de, dañ ko sef rek, ñeex mi rek laa gis noonu.
Waaw, loolu moom mën naa nekk jataayu mbégte. Yaa ngi may dégg? Waaw, loolu moom mën naa nekk jataayu mbégte.
Waa.
Waaw, dégg nga, mën naa nekk jataayu mbégte, mën naa nekk it lu mel ne xew. Waaw.
Waaw.
Ok, baax na, baax na, jërëjëf.
Baax na, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf. Ñu jël sëñ Xaadim Rasul bu fekkee jàppande na. Bismillah, sëñ Xaadim.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, ñu ngi ziyaare bu baax de, seex bi.
Ñu ngi lay fay, alhamdulilah.
Waa seex bi, man de dama am gént bu ma xaw a jaaxal moom.
Waaw, bismillah.
Waa, dama gént daal mel ni dama doon fees lu mel ni aw nag akum xar, même ba ci ginaar sax mi ngi ci. Waaye fi ma feese noonu ba noppi, mu mel dafa am jaan ju jaar ci sama ginnaaw, jël ci bopp bi dara, ci boppu xar bi, lu mel ni ab tunnel bu nekk ci suuf, mu jaar ci daal di yéeg ci kaw tabax bu bees. Ma yéeg di ko jéem a wàcce, waaye mujjuma ci am, mujjuma ko wàcce daal. Man naa laajte loolu ba xam.
Waaw, loolu li ngay liggéey dafa am lu ko yàq rek. Waaw, maanaam li ngay liggéey dafa am lu ko yàq, loolu lay tekki, mooy jaan jooju.
Waaw.
Waaw, maanaam li ngay liggéey dañ lay tekki, mu mën naa nekk liggéey ci alal, mën naa nekk métier wala yu dem noonu.
Waaw. Waaw.
Jëmmi jaan jooju nag ñëw fab ci dara dem, dañu xam li ngay liggéey dafa am lu ko yàq.
Waaw.
Danga koy saytuwaat bu baax te wut ay ñaan rek, loolu lay tekki, dégg nga.
Incha allahu rabbi.
Waaw kay, jërëjëf.
Baax na, jërëjëf waay, yàlla yàlla fay.
Jërëjëf. Waaw, ñu jël sëñ Mara Meng, bismillah, bu jàppande.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Abdou Khadre, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi lay fay.
Alhamdulilah.
Jàmm, alhamdulilah.
Waaw, man daa am place bi may nekk di liggéeyee, dama fay gént diggante yu bëri, waaye gént gi ma fa mujj gént nag moom dama faa gént di fa nodd. Nodd naa ba nodd gi daaneel.
Waaw, xam naa benn, waaw, benn gént boobu rek lañuy mën a lañ ciy jàppandi, dégg nga.
Waaw. Boobu laa fa mujj gént moom, gént naa fa nodd daal ba nodd gi daaneel.
Waaw, loolu de ak woote la moom. Ak woote la, ak ubbiku la, bàyyi na la it.
Ah,
Mel na ne boo fa toogee dana baax de.
Ah, alhamdulilah.
Waaw, moom nga azan moom, nodd moom ak woote la.
Waaw, ci biir place bi de laa nodd ba maa ngi fi Amérique nii sax.
Bu fekkoon ne dañ Waaw, foofu de bo yaakaar naa boo fa saxee dana baax de. Lépp lu bare bari dana la fa, lu bare bari dana la fa wuyu de.
Alhamdulilah. Ah, alhamdulilah kon.
Waaw, nodd moom boo ko defee ci baati azan yi bam jeex.
Waaw, ba baat yi leer nañ ñu koy maanaam yëpp ma jàppoo lool sax, te man damaa def lu ma génn sax dama rëcc, waaye nodd googu dama ko jàpp lool.
Macha allah. Waaw, loolu xam naa dañ lay junj rek, xamal na ne foofu moom sa wërsëgam fa bu baax a baax.
Ah, alhamdulilah.
Waaw, Yàlla dikkataan ak kaaraange.
Amiin, barke borom, amiin.
Barke borom Tuubaa kay, jërëjëf baax.
Baax na, jërëjëf, Yàlla na Yàlla doole sàmm barke Alxuraan.
Kon mbokk yi, ñu fàttaliwaat rek mbokk yi nga xam ne dañuy soxla numéro téléphone bi, 77 743 30 92, 77 743 30 92. Bu ko defee may doon santaat bu baax mbokk yi nga xam ne ñoom it ñoo ñuy envoyé message yi, ñu ngi yegsi ak kër yi yegsi na bu baax, ñu ngi leen koy delloo bu baax a baax. Bu ko defee nag mbokk yi nga xam ne ni ma ko waxee woon sànq rek, émission bi moom seen émission la, ndax jataay la boo xam ne dañ koy fent rek ngir ngeen a mën a dëgëral suñu digganteeg yéen, ndax képp kuy wax rek bëgg nga ku lay déglu ak ku lay safoo, loolu rek nga ci jublu. Ak mboolem mbokk yi nga xam ne am nañ gént koo xam ne bëgg nañ koo laaj, ñu profité dugg laaj ko, ñu tontu leen suñ kemtalaay kàttan. Kon ñu jël sëñ bi ba xam. Bismillah. Bismillah. Ma ne léeg-léeg gëstu bi day yeex. Bismillah ku baax.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Nooy ziar.
Waay, ñu ngi lay fay ku baax.
Naka coono yi?
Alhamdulilah.
Dëgg Yàlla. Naa am gént moo bëggoon a laaj daal.
Bismillah. Waaw, bismillah.
Gént ay béy moom baax na, am ay xar ak béy daal dama koy gént lu bari, noonu ma leer la ko waaw.
Waaw, da ngay wax li nga gént rek ak ni nga ko génte, ñu wax la liñ ci xam.
Benn moom dama leen doon sàmm quoi, léegi dama dem si benn déeg di leen naan daal, mais xar yi rek ñoo nangoo naan quoi, mais béy nangoo ñoo dem.
Waaw.
En même temps dama leen di gént di leen sàmm rek.
Waaw, gént di sàmmi xar moom loolu baax na, dana tekki wërsëg.
Waaw.
Waaw, waaye bëy nag moom loolu moom ñaare day tekki wërsëg bu ànd ak coow. Nga bëy moom ci juru kër yi moo ci gën a bari coow, moo tax.
Bu ànd ak coow.
Waaw, bëy moom ñaare li ci gën a bari wërsëg day wërsëg wi ànd ak coow wala cat, loolu lay tekki. Fi ne boo géntoon ay bëy ñu lay mbee nii, loolu moom dañ lay xamal ne coow lay am la. Waaye comme noonu ko génte moom, bu fekkee danga boole xar ak bëy, nga xam ne am nga wërsëg boo xam ne dafa waaye seen mbir daal wàllu cat am nga ci gàllankooru cat, loolu lay tekki rek, ñu mën a ko tënkale, dégg nga.
Waaw.
Waa kay,
Même temps bi mu ci pare dama gis ay sama moromi sàmm am ñu taal sama tool daal, tool bi di tàkk.
Waaw, xam naa nag loolu moom da ngay bàyyi ba émission bi jeex, ndax bii moom dañ ko tënkoon ci benn gént rek, dégg nga, te dañ ko bëgg a maasale ñëpp.
Waaw, baax na incha allah, man daal jërëjëf. Waaw, baax na, jërëjëf.
Ñu jël sëñ Rasul la war a doon, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñoo ngi lay ziyaara bu baax.
Ñu ngi lay fay, alhamdulilah.
Waaw, man de damay faral di gént fan yi paase. Li ma koy gént dafa bari lool. Maanaam di gént mbirum sexe jigéen rek nii, maanaam même bu ma jaxasoowul moom sax danaa ko gis, wala ma mel ne luy jël sama loxo di ko ci teg daal. Li may dikkal bari lool lool lool, ba bi mujj bi sax sama soxna xarit la ma ko def. Mel ne damay ma séq ak moom ay relation nii daal, ba may mel lu may wan a waa wan sexe bi daal. Li may dikk daal dafa bari lool lool lool, daanaka lu mat quatre fois gént naa ko ci weer wi, mën naa ne wala ci kii muy lu ma jaaxal daal. May laaj ba xam loolu lan moo ko waral.
Waaw, léegi danga ci léeg-léeg danga ci boole jaxasoo.
Benn bi nag laa jàpp moom jaxasoo gi, mais jaxasoo gi nag, jaxasoo gi kiiwu ma quoi, maanaam damaa sentir naa ne daal am na lu yëngu ci man, mais dara génnul. Te aussi tamit doonul jaxasoo comme ni muy amee ci bu dee ne dëggantaan. Maanaam yëg naa ne daal yëngatu na daal, mais gisuma dara génnul. Aussi tamit doonul jaxasoo boo xam ne comme ay du summee ko comme noonu muy amee ci kii bi. Benn rek nag la ma ci RV, te ki ma joxoon moom xam naa ko, mais ñi ci des am na ñu ma ci xam, am na ñoo xam ne du ma leen ci xam. Mais jaxasoo bi moom dara génnu, benn ci amoon jaxasoo mais dara génnu. Mais bu mujj bi moom moo ko defee moom sama jabaru xarit moom jaxasoo amu ci.
Waaw, loolu nag loolu rab la de.
Ah, rab la.
Waaw, loolu rab la moom. Loolu rab la, maanaam rab mooy def.
Rab moo koy def.
Léeg-léeg mu dikkale nit koo xam wala nit koo rus. Waaw, léeg-léeg mu dikkale nit koo xam wala nit sax koo xam ne danga koy rus, danga ci am kersa ci moom.
Waaw.
Wala lu mel ne sa soxna, wala lu mel ne sa mag, wala lu mel ne sa rakk. Léeg-léeg mu bëgg a ñëw seq ak yow, léeg-léeg mu bëgg wan la loo xam ne day yu mel noonu daal. Loolu moom rab, faru rab a koy def. Dafa wuute nag ak ni muy dikke ci nit. Am na ci ñoo xam ne fi ne bu la jekkoo ba jekku la dëgg dëgg dëgg, am na ci ñoo xam ne bu ñëwee su dee jigéen da koy forcer, lu mel ne violé ko. Jigéen tëdd ak moom te du ci mën dara. Te dana jekkul yow muy góor, bu dikkee lu mel noonu la lay def. Waaw, dañ ciy gën a bàyyi sa xel rek.
Léegi loolu moom luy saafara si?
Faju rek, faju rek. Dinaa joxe numéro bi ci kanam, bu ko defee ba émission bi jeexee.
Waaw.
Ñu déggante ci, dégg nga, dinaa joxe numéro bi ci kanam.
Baax na, waaw. Ah, dooma may benn rek, ma benn rek, benn rek.
Waaw, loolu de xam naa dañ ko maasale ñëpp moo tax.
Ah waaw, maa ngi jégalu kon, naa def na ñëpp rek kon.
Waaw, dañ ko maasale ñëpp moom.
Du yow yaa ngi Touba?
Man maa ngi Tuuba, waaw.
Ah, am naa sa numéro sax, daa la woo kon.
Waa kay.
Moo la daa la woo incha allah. Baax na, jërëjëf waay.
Jërëjëf. Baax na ku baax, waaw. Lu mel noonu dafa bari lu muy gaar nit ñi lool. Léeg-léeg sax mën nga gént lu mel ne sa soxna, ngay gént gis ku góor ku koy tëddee, bu ko defee lu mel noonu. Ñu bare bare seen xel da ci ñaaw lool. Wala nga gént gis sa boroom kër, ci gént nga gis ku muy am ak moom rapport sexuel, bu ko defee nga yaakaar ne sa boroom kër day doxaan, fekk boobu maanaam dafa faru rab a koy def. Faru rab mooy def noonu, mooy def nga tëdd di seq ak moom, wala mu ñëw bëgg sëy ak yow, wala sax mu forcé la. Am na ci ñoo xam ne sax danañ ñëw, day mel ne lu leen di violé, nga xam ne day forcé def li muy def daal di dem. Loolu nag moom daal ñaare danga koy saafara, te yaatu na lool léegi ci nit ñi. Wa illaa nag ba mu des ki nga xam ne ñaare day liggéey tur Yàlla, moo tax gént xaw a jafe tuuti. Ki nga xam ne day liggéey turu Yàlla, maanaam bu géntee ñu wan ko pay rek, pay nii mu gis ko, loolu day tekk al ifraaj, ndax day jóge bu boobaa ci al farju. Al farju mooy jàqare luy, al faraj mooy njàqare luy tegg ko, boobaa day tekki al ifraaj. Waaw, loolu nag lu néew la ci nit ñi nga xam ne boo gisee bu dee tur Yàlla nii nga gént gis pëy, loolu day tekki al ifraaj ci ku nekk ay jafe-jafe ak loo xam ne naadiran ci kuy liggéey lu mel ne latif. Man ngay gént nag Bu dee ku liggéey latif am na foo xam ne boo fa eggee danga gént lu mel ni pëy, nga xam ne xëy na du neexal leeral sax fii, waaye daal am na ay exception yoo xam ne ñaare ci kuy liggéey tur Yàlla yu mel noonu, su boobaa moom mën naa tekki leneen. Waaye gépp seq koo xam ne seq nga ko diggante góor ak jigéen bu génn mën yu, loolu moom day tekki li ci ëpp raba koy def. Loolu nañ ko takk bu baax a baax. Bari na ci jigéen ñoo xam ne sax lu mel noonu day yàq seen ëmb. Ndax am na ci jigéen ñoo xam ne ñaare buñ jëlee ëmb bu ndaw, buñ géntee jaxasoo da ngay gis tuuti mu daal di yàqu. Wala ñu gént sax duñ gént jaxasoo, wala dañuy buñ géntee seen rab yi rek gis ko rek, ñaare dañuy gis ne boo ëmbee ëmb boobu day daal di tuuru. Moo tax yu mel noonu bu la dalee rek da ngay gaawut ay téere wattal ak kaarange loo xam ne dana la mën a aar ëmb bi. Ndax doomu aadama moom ñaare li ëpp ci li ko yàqal ci lu mu dul gis mooy jinne. Ndax jinne moom day noonam boo xam ne noon bu taratar la boo xam ne du ko gis. Te jinne rab mooy jinne rek, rab moom mooy jinne yi nga xam ne ñoo jaxasoo doomu aadama te fànn bu ne la leen mën a dikkee. Waaw, kon loolu nañ ci bàyyi sa xel bu baax a baax. Ñu jël beneen mbokk nga xam naa mooy nekk bu defu ndànk soxna Bam Bayta, yaakaar naa.
Allo.
Waaw, bisimilah.
Sëñ Jili, noo def?
Ñu ngi sant Yàlla.
Maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Jàmm rek, alhamdulilah.
Lay ziar bu baax. Man de sama borom kër dafa génte génn ci këram. Ah, benn waay di ma jox ay xob lu mel ni xobi banaana, mais daf koo xaatim. Léegi bi mu ko gisee mu ma koy jox nag, mu dugg ci otoom di dawal oto bu weex. Nee na di dawal oto bu weex ba ci yàgg mu wàcc oto bi, oto bi rëcc ko. Ñu ne ko moytul balaa oto bi di dugg ci pax bi. Nee na nag jamono jooju mi ngi taw, mais oto bi wàcc na moom, oto bi daal rëcc na ko ba dugg ci benn pax. Mu gis ni oto bi di dugg ci benn pax bu am ndox.
Loolu sa jëkkër day am ay jafe-jafe de. Yaa ngi may dégg? Loolu ay jafe-jafe la yu
Maa ngi lay dégg bu baax.
Loolu ay jafe-jafe la yu muy bëgg a dugg moom sa borom kër. Waaw, gént dugg ci oto def accident, wala comme noonu nga ko gént oto bi dem mel ni luy dugg ci pax.
Deful accident de, oto bi da koo rëcc.
Waaw, dama lay waxal ngir yaatal.
Waaw. Oto bi da koo rëcc.
Waaw, loolu la dama ne xaaral ma bañ a dugg foofu. Kon léegi dama ne la li nga gént day tegtale sa borom kër day bëgg am ay jafe-jafe. Yooyu ay jafe-jafe yu dikk ci moom la, dégg nga? Waaw, loolu nga gént ñu jox la ko nag, loolu dañ lay junj rek ne moom war naa ñaanlu. Kooku nga gént rek moom mu jox la lu mel ne ay xaatim ak yu deme noonu.
Ah, xobi banaana yi.
Waaw, loolu ab junj la rek, dañ lay tegtale ne sa, waaw, loolu sa borom kër ko moom, dañ lay xam ne sa borom kër war naa def ay ñaan ci boppam rek.
Waaw, xobi banaana yi.
Waaw, te nga wax ko mu génn sarax, mu ne togg laax mu génn saraxe ko ay
Dafa am ku ma ko waxoon, mu ne ma daf may ñàkk.
Dégguma.
Dafa am ku ma ko laaj, benn kuy tekki gént, mu ne ma daf mu ne moom mën naa ko, mën nañoo tas daal. Après te yow say man yow say gént rek laay topp. Moo tax bi ma gisee sa live boobu ba léegi ma di ko insister pour bëgg nga tontu ma ci.
Waaw, man nag li keneen di wax moom dama ko dul mën a weddi. Li nga xam ne daal man moom laa xam, man loolu laay wax. Léegi nag su ma la ko waxee, yow yaay xool ki nga xam ne moo la gën a doy rek nga jàpp ko, dégg nga?
Non, yow yaa ma gën a doy, moo tax ma xaar sa live.
Waaw, mu nga, waaw, kon baax na.
Waaw, merci beaucoup, jërëjëf.
Ok, jërëjëf, waaw.
Merci beaucoup. Baab laay, baab laay, baab laay.
Ñu jox jël ñu jël soxna Fall Mbay.
Salaamaaleykum.
Waay salaam.
Waaw, salaamaaleykum. Naa def sëñ bi?
Waaleykum salaam. Ñu sant bu baax, alhamdulilah.
Naa def?
Jàmm rek, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Jàmm rek, bismillah.
Man de dama géntoon. Man de dama géntoon am doom ju góor. Te daa tomante fekk ma tollu diggante.
Danga toll diggante.
Waaw.
Waaw, yow danga toll diggante nii. Waaw, loolu moom wàññiwul dara.
Mën naa nekk li nga ëmb lañ lay wan noonu rek, waaw.
Waaw.
Mën naa nekk li ne ci yow moom lañ lay wan rek, dégg nga? Waaw. Da ngay gën a wut ay ñaan ak ay musalaay rek.
Waaw, jërëjëf.
Waaw kay, baax na, jërëjëf.
Ay muslaay. Waaw kay, jërëjëf waay.
Waaw, ay téere wattal ak ay baax na. Ñu jël mbokk mi, kon ñu def ko xañ na ñu jël ndey soxna Ndey Kaba, xam naa mooy nekk suñu invité bu mujj. Bismillah, soxna Ndey.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëriñ bi, maa ngi ziar.
Ñu ngi lay fay, alhamdulilah.
Man de dama géntoon bi moo si mujj, sama benn copain bu nga xamante ne nii dafa yor takku dibi bi nag, mi ngeen ko yor nii, mel na ku ma ko indil, naan ma boo si defoon gerte dina neex. Si biir loolu tamit gis naa ñu ñaari xale yu jigéen ci gént bi, ñu yor ndox mu bari di ma ko jox. Après mel ne dama tëdd nii wan ko ginnaaw, mu ñëw tëdd ci sama ginnaaw nii. Ma lay laaj loolu lan la.
Waaw, xam naa li nga gént nag mu ñëw jox la ndawal gim la jox, loolu moom ay jafe-jafe yu ngeen di am la. Ndawal guddi
Non, ndawal bi joxuma ko, dakaa indi teg ko ci taabal bi, mais jotuma ko woon jox.
Waaye yow la ko indil.
Waa.
Waaw, benn la rek, yow la ko indil ko, yow la ko jox. Waaw, loolu maanaam diggante bu ngeen, waaw, maanaam ab diggante bu ngeen di am la.
Dibi bu ñu dibi la waa.
Diggante bu ngeen am la, naqar la yoo xam ne ci moom lay bàyyi ko, lu mel ne coow ak wala naqar loo xam ne moom moo koy sabab, waaw. Loolu lay tekki, dégg nga?
Waa.
Waaw, baax na.
Baax na, jërëjëf.
Ok, jërëjëf. Waaw, mbokk yi, dafa mel ne liñ tibboon ci waxtu ngir ànd ci yéen dafa mel ne yegsi nañ ci daytal bi, waaye duñ def lu dul sant leen bu baax a baax rek. Mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon topp di envoyé message ak ay kër, ñoom ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax, ndax bokk nañ ci li dëgëral, ñoom bokk nañ ci li dëgëral émission bi. Naa di fàttaliwaat numéro téléphone bi ñi nga xam ne yitte woon nañ ko rek, 77 743 30 92, 77 743 30 92 mooy numéro bi ngeen ñu mën a jote bu émission bi jeexee, incha allah. Bu ko defee waxtaan wi nga xam ne waajaloon nañ ko sax ngir jataay bi, xëy na laaj yeeg tontu yi moo ñu ci bàyyiwul, waaye dana leen ko defal ci YouTube bi. YouTube bi moom boo kiyee ci lien bi rek, soo basee dana la yóbbu ci YouTube bi direct, incha allah. Mooy Serigne Djily TV, moom it bari na ay waxtaan yi ci def. Bu ko defee may fàttaliwaat mbokk yi nga xam ne ay tegtal yi ñu def ak wala ay firi gént yoo xam ne def nañ ko ci biir plateforme bi tam yitteel la, bu boobaa na nga ko téléchargé nga denc ko. Maa ngi koy baamtu nag boobaa léegi ay yoon yoon, ndax mbirum TikTok moom dafa garanti woon. Moo tax ma bëggoon rek koo xam ne am nga ci tegtal yuñ def yoo xam ne yitteel na la, nga téléchargé ko denc ko rek, wala nga bind ko jàpp ko, bu ba ëllëgee boo ko yittewoo rek mu mën a jàppandi ci yow. Kon mbokk yi, ñu ngi ñuy dellusiwaat di leen jégluwaat bu baax a baax ci jataay bi, ndax wax dafa yombut, rawatina wax ci wàllu xam-xam, rawatina wax ci xam-xamu baatin. Kon lépp loo xam ne njuumte la, ñu xam ne gàttuk àll bi la rek, ñu ngi koy jéglu borom bi subhaanahu wa taala, di leen ko jéglu yéen ñu ci doon topp. Lépp loo xam ne yiw la te fiiree ko nam war a demee, loolu moom ndimbalal borom bi la subhaanahu wa taala. Kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm, ngeen fanaan jàmm, incha allah. Dina wax in uridu illa al islah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.